Tey jii ñu ngi jaajëfal monsieur le maire Talla Sylla bu ñëw seet si projet bii ni nga xam ne dafa war a démarrer. Projet bi nag, mun naa ne ci yoon yi nga xam ne FERA da koy financer, li ñuy naan ci tubaab route non classée, ci la bokk. C'est un financement qui a été fait par le FERA pour la ville de Thiès. Voilà, financement bi ñu def FERA pour ville de Thiès la. Liggéey bi day daal di durer 3 weer. Voilà. Yoon bi Tàmbale na semaine bii nii.
Tàmbale na tey.
Voilà, donc fii ak 3 weer normalement mooy contractuel, mooy durée bi nga xam ne moom la entreprise bi jël. Voilà, mais ñun ñu ngi xalaat même ak xarañteefu entreprise bi mu mun ko def ci durée bu gën a yées 3 weer.
Liggéey bu tali bu bees la kon.
Voilà, donc soo déggee ñu naan entretien routier, am na ay façon entretien routier yoo xam ne da ngay ñëw taf taf taf, mais bii nii sur 1 kilomètre 600 dañuy daal di dajji yoon bi fi nekkoon, dolli ko latérite, defaraat base bi, tegaat ci tali bu bees, tracé waat tracé yu weex yi. Soo fi jaaraatee da ngay defee ne yoon bi ren jii lañ ko defar. Dénkaane yi mooy li ñu naan disposition sécuritaire. Donc pour bañ a déranger dëkkandoo yi, donc entreprise bi dañ koy sant sas ko ba pare surveiller ko ci mu defar ay déviation yu correct pour oto yi fa daan jaar mun di jaaraat te du ñu déranger wu te du ñu am problème pour jaar. Loolu mooy benn bi. Poussière bi moom, ñoom dañuy def lu ñu naan arrosage. Su ñu demee ba ci latérite bi, chaque jour dañu war a tooyal latérite bi pour wàññi poussière bi. Voilà, su ko defee ak Covid bi ñu nekk tamit, dañ leen di wax ñoom ñuy takk masque, indi ay masque pour ay visiteurs su ñëwee ñu mun leen jox ay masque, ñoom ñu takk masque bi, non seulement pour feebar bi, jàngoro bi, mais aussi pour poussière bi.
Xanaa njëkk sant Yàlla rek bi nga xamante ni mébét boobu nu amoon tey jii ñi ngi koy jëfee, ndax balaa ñuy màggal la ñu ñëwoon fii lancer travaux yi. Suñu borom may ñu donc mu tàmbali. Ñu ñëwoon tey jii ànd ak monsieur le maire donc Sankhare, ànd ak madame Fat Badiane, ànd ak soxna Xemes, mais ànd surtout ak le directeur des services techniques de la ville Ablaye Diaw, ànd ak madame Adjaratou Sène Ndiaye mi nga xamante ni moom mooy directrice donc de l'urbanisme et de l'aménagement, le directeur Mohamed Gonza, mais ànd aussi avec ñi yeneen responsable ci biir ville de Thiès pour ñëw fii xool liggéey bi fi mu toll. Gis nañu ne liggéey baa ngi ci yoon. Gis nañu ne li nga xam ne moom la ñu waxante woon ak FERA, waxante ko ak entreprise bi di Soweco, mais waxante ko tamit ak Ndour mi nga xamante ne mooy consultant bi, ñëw nañu ci place bi, ci terrain bi, fekk ko fi. Loola nag day dalal xelu nit ñi, ndax tali bi dafa am solo. Tali bi dafa am solo, dafay lëkkale lu bëri. Marché bi central da ci jëm, quartier Jaxaw, base aérienne bi, université polytechnique, waaye voie de contournement nord bi ak ñi nga xam ne ñoo dëkk ci wet gi, ak en attendant que ñuy am marché central au poisson, fruits et légumes, ñi nga xamante ne dañu fi indi wàllu jën ak yooyu. Donc tali bi ni mu meloon metti na méttiwaay boo xam ne jafe na jafewaay boo xam ne ay at a ngi nii ñu toppoon ci vraiment ngir mu saafaraw. Kon jaadu na nu gërëm FERA, Fonds d'entretien routier autonome bi nga xamante ne bi ñu leen waxee mébét bi, wax leen yéene bi, wax leen suñu bëgg-bëgg, ñu nangu ñu cee gunge. Waaye it gërëm ci président de la République mi nga xam ne moo taxawal FERA, waaye it moo nu yombalal lu bëri lu jëm ci loolu, parce que li am solo rek mooy waa Thiès ak ñiy ñëw Thiès te soxla yoon wi, ñu gis ci jàmm jooju. Waaw, xam nga 2016, muy 4 at ci ginnaaw, conseil de ville lu Thiès vraiment ànd nañu ci teewaayu mareyeurs yi ak yeneen citoyen, ñu voté benn délibération ba mu am barab boo xam ne moom la ñu jagleel marché bi, mu nekk fële ci Poñen Pël. Léegi boobaak léegi nag ñu topp ci di ci topp, mais mu mel ne problème mu koppar yi moo yembagul woon. Alors léegi nag tey jii am naa confirmation bu jógee ci ministre bi ci boppam. Vraiment maa ngi koy remercier. Keroog bi ñu demee ci bis bi ñu jagleel collectivité territoriales yi, muy journée nationale décentralisation, ca la ñu am jataay waxtaan, mu confirmer ma li nga xam ne jotoon naa xibaar yooyu ba noppi. Loola nag bu dikkee vraiment xéwal lay doon, ndax marché boobu Thiès dañ ko soxla, marché boobu li wër Thiès daf ko soxla. Marché boobu dina tax lépp lu nekkoon jafe-jafe, moo xam ci wàllu wii Ko tegandi moo xam lu jëm ci marché central, jafe-jafe yooyu ñu mën mu mën a deñ, te nit ñi aussi mën a am barab boo xam ne daañu fa dem, parce que loolu mënut a manqué ci ab dëkk. Te gis naa ne ministre boobu dafa jël marché central au poisson, fruits et légumes bu Thiès vraiment boole ko ci ay priorité. Loolu nag mooy fekk si nañu ci suñu bëgg-bëgg, fekk si nañ ci suñu yéene. Yàlla na ko Yàlla mottali ak jàmm. Ñoom prévoir nañu ne dinañ fi ñëw ànd ak ñun def benn visite ci terrain bi. Su ñu defee visite ci terrain bi, wax ñu nag kañ la ñu fas yéene liggéey boobu tàmbali. En tout cas ñu ngi leen di xaar.